Hôtel de ville am, parce que hôtel de ville du pour maire bi, du pour conseil municipal, waaye pour habitants yi la. Tey commune bi, ku soxla extrait de naissance, fan nga koy wuti jee? Ku soxla yenn kayit yi nga xam ne mairie bi moo koy délivrer, fan nga koy wutee? Ma mun leen wax nag ni dañu nekk ci liggéey boo xam ne redécoupage la àndal. Commune Sénégal yi ni mu tëree nii ci réforme bi ñu bëgg a jëm, muy tul tëree nii mu tëree tey, ndax am di Sénégal 180, 190 ou 196 kilomètres carrés, te commune yooyu boo ci génnee ñett wala ñeenti commune, la ca des yépp c'est pas des communes viables, mooy amuñu ay moyens yu ñu mën a yore commune ba. Loolu du décentralisation. Moo tax ci grande orientation yi nga xam ne jox naa ko ministre bi nga xam ne moo yor mbirum décentralisation, dama ko ne nañu de gën a réorganiser communes yi. Bu jaree ñu regrouper yenn communes yi, ñu regrouper leen. Bu jaree ñu renforcer leen, ñu renforcer leen. Waaye li ci ëpp solo mooy l'aspect financier. Commune bii ma nekk, defe naa ci notes yi ma jox monsieur le maire, xaw ma ndax noonu demee am déet, budget am 320 millions la ci liñ ma wax. Xaw ma ndax noonu la demee ba léegi, monsieur le maire. 320 millions nag ci commune boo xam ne 30 villages ak ay hameaux, commune boobu mënul rentable, mënul compétitive, mënul répondre aux besoins de ses habitants. Moo tax premier défi bi mooy ñu régler loolu ko, budget bi ñu fexe ba ful ko ba yenn yi nga xam ne ñu ngi koy wax fii, commune gu ne war naa mën a jëndal boppam ay ambulance. Commune bu ñu defee li ñu war a def ci réforme yi, commune warul taxaw di laaj état central ambulance, parce que budget war na ko mën a may mu jënd ambulance. Réforme boobu lañ jëm te dinañ ci waxtaan, ndax nun lu ñuy def day doon démarche inclusive, ndax balaa ñuy dem ci acte 3 bi, pare nañu li ñuy wax les pôles territoires, la territorialisation des politiques publiques. Waaye bi ñu koy def, dañoo waxtaan ak l'ensemble des associations qui représentent les maires et les présidents de conseils départementaux. Noonu lañ koy defee ci acte 4 bi. Bu ñu paree ba tënk loolu, yóbbu ko assemblée, ñu wote ko, kuy doon maire di nga gis ne na nga na maire meloon, na maire yi meloon ak ne maire yi mel ci suñu nguur ute na. Dinañ la jox moyen. Du ma ne moyen bi dina mat ci sox sa soxla yëpp, ndax état central ci boppam li mu soxla yëpp amu ko, kon mënuñu ko garantir maire yi. Waaye moyen dina yokk bu baax a baax ba maire yi mun a régler seen bopp yenn problème yi. Bu dee nag def nañu loolu pare, acte 4 bi, defaat découpage bi, bu dee commune bii ni mu tëree la tëre, ni mu mel nii la tëree ba léegi, wala est-ce que dañ koo booleeg yeneen commune def lu gën a diis, man dinaa jël engagement fii ci kanam waa commune bi yépp ni man maa leen di tabaxal seen hôtel de ville, incha Allah. Du lu may tabax ci sama poos nag mu leer, waaye ci li nga xam ne ay budget la yoo xam ne dañ ko jagleel loolu ci état bi, dinañ ci orienté lu ñëw tabax fii hôtel de ville pour commune boobu, ñu boole kook leneen loo xam ne ay moyens yu yokk la pour commune bi mun a doon une commune viable. Wax nañ fi war waxu école, mënuma dugg ci détail ndax yoruma tous les détails, waaye xam naa ni commune bi ci programme 2026 bi bu ministère de l'Éducation nationale am na juróomi structure wala ñetti structure yu bees yuñ fiy tabax ci l'école, ak yeneen ñeent yoo xam ne ay programme de renforcement école yi fi nekk la, muy ay clôturer école yu demee noonu. Li ci lim li ma Moustapha Guirassy jox ci ay statistiques, ci ñeent yooyu ñu war a tabax, am na ci loo xam ne ay école élémentaire la ak ko jagleel. Kon am na programme bu ambitieux wàllum njàng, renforcer le dispositif fii loo xam bu ñu koy def, defuñu ko pour commune bi wala beral loxo commune bi, waaye suñu programme vision 2000.
Humain mooy nu ñuy def fexe ba defar Sénégalais bu ne, rawatina xale yi nga xam ne dans 5 ans, dans 10 ans, dans 15 ans, dans seen njàng mat. Ba jox leen formation bu mat, parce que réew balaa mooy qualité ressource humaine bi mu am. Loolu bokk na ci fi ma daanelee nag, parce que mënoon naa continuer, waaye li ñu war def ci ay commune dafa bëri, te Fadilou Keita ak may def ay signes. Léeg-léeg su ma jëlee micro ba commencé waxtaan, du ma mën a arrêté, parce que dama koy wax. Waaye fi ma bëgg a daanelee mooy dañu wax léegi lu am solo, mooy li wax naa ko démb, passage yu ma jaar yépp. Ndox léegi bi ñuy ñëw fi ñu jaar yépp, ki ma nekk ci suuf, te suuf su riche la nag, ndax xool naa suuf si, man baykat laa, xam naa suuf. Ma ne ko xoolal li fi nekk yépp ci suuf, waaye 3 weer ci at bi lañ koy bay, dañ koy sànni ba année prochaine. Loolu c'est un gâchis. Moo tax programme bi ñu am ñun mooy yóbbu ndox fépp ci Sénégal. Un ambitieux programme boo xam ne lii ay forages ruraux la, mooy zone yi nga xam ne amul ay bassin yu ñu mën a foofu, ay forages ruraux lañ fiy def, parce que Sénégal munoo dem fenn foo xam ne pour atteindre li ñuy wax la nappe maastrichtienne, nga xam ne mooy fi ndox mi gën a am doole nekk, te ndox moomu du jeex. Pratiquement foo dem ci Sénégal, gën saa xóot ay 200 mètres, 250. Fépp Sénégal ay forage nga xam ne at yépp nit ñi dañ koy bay. Bu ñu paree gerte gi, def maraîchage. Loolu mooy permettre seen biir réew, seen biir dëkk, moo gën ñuy dem ci Ndakaaru di fa raxas ay oto. Ñaareel, à part les forages, mooy li ma tudd léegi, les autoroutes de l'eau, nga xam ne docteur Cheikh Tidiane Dièye am na lu ñu concevoir ba pare. Boor bii napp ma nekk Malem Hodar, am na une partie de cette zone yoo xam ne lii di autoroute de l'eau yi ñu war a tirer foofu lay jaare. Kon li ngeen di wax ci jàmbat yëpp xam nañ ko, te solution yi am nañ ko. Jafe-jafe gi ñu am dong mooy dono gi ñu donnu di ko wax, parce que am na ñoo xam ne bëggatuñu ñu wax, mooy ñi ko def ñoom ba pare ba ko fi, mooy bor bi nga xam ne bàyyil nañ ko Sénégal, ba leb ba leb lu ëpp, jël lu mat 7000 milliards laq ko Sénégalais yi. Ñun benn problème la ñu am ci Sénégal, mooy boobu. Te dama bëgg yéen, fu ngeen dem di waxtaan ak Sénégalais yi, di waxtaan ak mag ñi, di waxtaan ak commerçant yi, di waxtaan ak baykat yi, ngeen wax leen ñun ban jafe-jafe lañ fi fekk ba tax tey jii ñu waroon jël suñu décollage bu yàgg, waaye lu ñuy fàggu ci alal yépp ñu ngi koy fayee ji bor bitim réew. Te loolu mooy dono gi, loolu rek mooy suñu problème. Kon nañu takk suñu ndigg ñun ñëpp, jublu ci liggéey bi. Xam ni am na ku wax léegi waxu courant. Bi ñu ñëwee léegi la ñu yóbbu courant ci ay village. Dégg ngeen Jean Michel Sène di gone guy jàmbaare, mu am benn waay bu xayadi boo xam ne saa yu xëyee wër Sénégal ak fu ne, topp ci Jean Michel, Jean Michel, te moom nekkoon na ministre de l'énergie, musul taal benn village. Ci 2 at li fi Jean Michel taal ci village, 10 at yu weesu taaluñu ko fii courant ci Sénégal. Kon jàpp leen ci programme yooyu, jàppale leen seen nguur ak seen gouvernement. Bu leen topp ñi nga xam ne ñoo tardeel Sénégal ba mu tardé ba pare, bëgg a wëlbatiku ne leen yéen yàkkamti leen wala joxaat leen ñoom ñu dellu si yàqaat réew mi. Est-ce que commune bii ñu nekk pare nañu pour faire bloc derrière le gouvernement de Ousmane Sonko? Est-ce que commune bi ñu nekk pare nañu pour appuyer le programme de Diomaye Faye? Ñun loolu rek dañ leen laaj. La ca des, seen tànk suñu tànk, duñ leen mus a wor.
Te ñun ñëwuñu pour nguuru, dañoo ñëw pour jaamu Yàlla. Yàlla jàppale ñu ñun ñëpp, ñu jëlee réew mi ci ndóol, yóbbu ko ci naataange. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.